Ñu def ay série de marche wala bu boobaa ci programme yi nga xam ne moom la ñu coalition yi di tegal, surtout parti au pouvoir, mooy ñu garanteel nañu danañ jóge ci ni ñuy fale député jàmbur, maanaam député. Dootul nekk tey raw gàddu, dañ koy éliminer. Xool kenn ku nekk lu yell ci département bañ lay fale, ñu dem jox la fa, nga xam ne citoyen ñoo lay fal direct. Bu boobaa yow da nga ñëw sa sit sa koñ, nga xam ne ah, kii nekk Pastef moo gën a baax kee, wala ki nekk ci feneen moo gën a baax kee, nga dem voteel ko. Parce que nit ñi koy joxee nii, nga xam ne paquet lay nekk, groupe lay doon. Da nga xool ba mu yàgg nga ne ah, diw ak diw baaxuñu de, waaye bu ma xoolee sur le plan national, nombre bi ña baax fee, ña baax fee. Bu ko defee tànn bi du leer quoi. Dañu war a dimbale ci tànn bi. Maanaam constitution bi ci boppam lañ war a xool ba dama jàpp ne une beneen référendum dafa nécessaire quoi, nécessité la. Ci ñu defaat beneen référendum boo xam ne dañ ciy dugal yi gën a am solo, nit ñi xool ko, voté waal ko.
D'accord.
Loolu nag nit ñi falee député bokk na ci. Vraiment ñu dimbale askan wi ñu mën a tànn tànn gu leer.
D'accord. Mimi Touré jox na dëgg Ousmane Sonko, demandé sax à ce que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dissoudre Assemblée nationale. Ndax jàpp nga ni Mamy Samb, très rapidement loolu mooy régler problème bi am assemblée?
Waaw, dissolution bi, am na ñoo xam ne gis nañu ne loolu solution la. Parce que jàpp nañu ne Assemblée nationale dafa nekk foire la. Foire la boo xamante ne il faut ñu dakkal ko. Ce sont des députés yoo xamante ne ñi ngi Assemblée nationale te ay nit la yoo xam ne dëgg-dëgg amuñu taxawaay ci ñi nga xamante ne noonu la ko askan wi soppee. Du ñëpp nag. Am na ci ay députés yuñ ci ñoom ñoo xam ne dëgg-dëgg sol nañu seen bubu député te lu war ci ñoom la. Mais ñu bëri jàpp ne Assemblée nationale, de toute façon, pour que aujourd'hui président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mën a dem ci politique am ni mu ko bëggee ba yegg ci cappaandaw gi, faaw au niveau de l'Assemblée nationale au moins mu am ci ay députés yoo xamante ne dinañu comprendre l'esprit sans pour autant que ay raisons politiques animé ñu. Malheureusement, li xew assemblée jamono ji, c'est une politisation ci géew hémicycle bi. Loolu moo yàq lu bari ci réew mi. Booy xool, moo mayoon également doole le président Macky Sall ci jamono yi mu fi nekk, ba yaakaar ne lépp lu mu bëggoon a jàllale, législatif bi mu ngi fi woon pour valider et puis donner également amende honorable ci lépp loo xamante ne maanaam daf ko fiy jëfee te lu dëppoowul ak dëgg-dëgg bëgg-bëggu askan wi. Donc est-ce que Assemblée nationale bii dañ ko war a bàyyee nii, continuer ko nii? Li nga xamante ne mooy déjà déclaration politique générale bu Ousmane Sonko defaguñu ko fa. Te gis nga coow li mu jur. Ma dégg sax ni ci information yi ñuy wax ni groupe parlementaire yi, seeni président ñi ngay dajaloo di waxtaan pour xool naka la ñu war a jubbantee règlement intérieur bi. Te il a fallu que ñu fàttali leen ne leen règlement bi baaxul pour ñu ciy door a rendre compte. Est-ce que kon, Abdou Khadre, mën nañu développer wu ci am réew moo xamante ne nii dañuy am ay nit ñu yëngu ci wàllum politique te xamuñu seen wareef totalement ak li nga xamante ne moom mooy engagement bi ñu war a am vis-à-vis de askan wi? Je pense que aujourd'hui war nañu soppi façon bi ñuy defee politique. War nañu surtout politisation bi ñu wàññi ko bokk ci biir géewu Assemblée nationale, ngir équilibre mën a am ci wàllu société bi. Maanaam ñu mën a wax ne dëgg-dëgg séparation de pouvoir bi am na. Législatif dina am dooleem ni mu ko war a amee. Et surtout dina permettre également à ce que carte yi ñu di redistribuer waat ko. Aminata Touré, gëm naa ni moom rek nit la boo xam ne subir na injustice yu bëri biir Assemblée nationale. Et ma jàpp ne bokk naa ci nit ñi nga xam ne dañu gëm ne dañ ko war a delloowaat li nga xamante ne moom mooy ay sañ-sañam yi mu amoon biir assemblée. Ñenn ñi sax dañuy posé wu la question pourquoi Aminata Touré ba léegi amul poste de responsabilité.
Waay.
Est-ce que du kon Assemblée nationale lay xaar, wala dafa am leneen loo xamante ne dafa doon loo xamante ne xëy na dañ ko dencal, parce que jigéen la bu am expérience ci wàllum politique et bu mën a accompagner également gouvernement bu bees bi ci taxawaay bi am. Mais dans tous les cas, li wóor ba wóor mooy tout le Sénégal est unanime te ñëpp d'accord nañu ne Assemblée nationale bu mel nii bëggatuñu ko. Danoo amoon yaakaar ci 14e législature bi, yaakaaroon ne mooy tane. Ndekete 14e législature bi mooy pire li nga xamante ne moom moo nekk di fi am nii actuellement. Coppeeku nag il faut mu am ci doxalin bi, ci profil bi, ci tànneef bi, comme ni ko saa waxee. Mais ñu am assemblée boo xamante ne assemblée d'idées la, assemblée de contradiction positive, assemblée boo xam ne dañuy apporter ay solutions ci li askan wi soxla, mais surtout bu askan wi soxlaa ngir nu xeexal ko pour seen intérêt bopp, ñu am ay députés yoo xamante ne dinañ am courage wu dem jusqu'au bout te bañ faa nekk ka tàccoo, ka xuloo, ka yenu ay siis, ka dugal gendarmerie, def fa daal vraiment marché boo xamante ne ni moom la ñu seetlu ni te doonu lu nu naw ci sunu ay député et surtout du taxawaayu député.
Waay. D'accord. Saa Wolof, Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko ak Diomaye osez montrer vos biens, maanaam ñoom li ñu am, déclaration de patrimoine yi, nañu génne li ñu am.
Vraiment, xam nga, man yaakaar naa président Diomaye def na déclaration le temps que muy dem. Su ko xamalee leneen, moom journaliste la, na bind leneen wane ne Diomaye lii la am. Su dul dëgg, mu xam ne day fen. Bu boobaa li Diomaye wax mooy lenn ngeen mën a am journaliste leen, kenn mënuma chantage. Loolu dafa leer. Mooy benn ngeen jàpp ne da ngeen di wax diffamer, waxal ma lu dul dëgg wala ngeen waxal kenn lu dul dëgg, tooñ ci kenn. Mu dugg ci diffamation wala diffusion contre xaw ma.
Diffusion de fausses nouvelles.
Fausse nouvelle.
Fausse nouvelle.
Fausse nouvelle. Bu boobaa yoon a koy àtte. Wala ngeen wax dëgg gi, jàpp ne daf may yàqal, te moom jàpp ne loolu mënu koo yàqal. Maanaam mu ñàkk a nekk ci dëgg, mu jëbbanti waat tegu ci raay. Wala waa këram, maanaam commencé ko ci premier ministre ba ci suuf, am ko ci dëng dëngal raay, mu teg la ci yoon. Te boo ko ci defee bu waa da lay sant gërëm la. Léegi yow kay wax nga manaar yaa ngi dangaa ne ñoom am nañ lu ëpp loolu, xamal nga leen ko. Waaw, nee ko becc, ñun loolu lañ bëgg. Mais taxaw di mépp, xam nga tamit nag nit moom war na moytu quoi, parce que tamit demu Ousmane Sonko tey am na lu mu traduire, am na wax yu mu waxoon ne 2019 bi Sonko jëlee troisième, yow problème mu nit jël deuxième. Yow nit jël première, ki jël première bu liggéeyee la mu war a liggéey, du moom lañ fal première mu am 58%. Kooku bu liggéeyoon lu baax, jàpp ne Ousmane Sonko mi wu jëm waxul waxu dëgg. Loolu lu gën a gaaw ci tëj gémmiñam, xanaa mu wan Sénégalais yëpp ne lii baax na. Yow nga doon ay communicant fare woon ci moom. Mu am ñu koy conseil ci communication. Dem ba xeeb ci waa Sénégal, dem jëli waa Europe ñu di ko jàppale. Te mënoo leen a def suffisamment d'arguments yu ngeen di wan nit ñi pour ñu bañ Ousmane Sonko, bañ a wax topp lim leen di wax. Ba ñu folli leen. Yow nga ñëwaat, yaakaar nga ne la nga daan def bi waa ji amul benn moyen. Ñu tëjal ko télé classique yi. Bu di woon ak réseaux sociaux yi, ay Dakar, ay Feeling Dakar ak yeneen télé ya ca des sans limite ak ñooñu. Kenn du gis takk ndeeru Ousmane Sonko. Wala seenu boppam bi nga xam ne devancé woon na plus loin Macky Sall. Nit ñee ko bëgg. Ndegam kooku nga mënu woon a yàqal ci ay kàcc wala yu sos. Kooku du nekk ba yor appareil l'État. Yow nga taxaw di ko yàqal wala di ko kàccal. Fii nag mbir yi moom yomb na. Yaakaar naa justice moom ñëpp xam nañ ne wane na tëdd na njaaxaanaay. Ku mën na def, boo yoree say sos wala nga yor lu wóor, génneel ñu. Lu nu mu ko waxeeti sax que.
Osez montrer vos biens.
Waaw, moom tamit na osé wan ñu bien yu Ousmane Sonko ak Diomaye, comme ñoom osé wuñu. Moom qu'il ose wan ñu ko. Loolu kay amul solo.
Te le pire ak Madiambal, xam nga lu ma gën.